Salaamaaleykum Afrique, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp ci barke yonent bi. Di leen wax ni rek tey jii ñëwaat nañ ci suñu deuxième numéro di jaar-jaaru nabien yi. Tey jii nag ñu ngi ñëwoon fii ci Malika Plage doon seet si Serigne Sam Mboup. Tey Serigne Sam Mboup lañ bett si woon fii nii ci Malika Plage. Khalifa Diop topp ma ñu xool. Tey jii nag de moom Sam Mboup lañ bett.
Damay way ki nga xam ni.
Waaw, mu mel ni Khalifa ñii nii yegg si nañ ci kër gi, waaye dafa am benn waay bu ñu dajeel. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw soxna si, ñu ngi lay delloo ziar.
Baa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Serigne Sam Mboup lañ seet si woon tey nag, dañ koo bett, dañ ko defal surprise.
Est-ce que
Comme yow lañ dajeel ci bunt bi.
Dëgg la.
Ñu ngi lay laaj sa tur.
Pape Abdou Ndiaye laa tudd.
Pape Abdou Ndiaye, yow lan nga ci Sam?
Sam suñu kilifa la, suñu ñuy ànd di tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah. Tey bu ñu doon wax ci Sam, lan nga ñu mën a seedeel ci Sam? Parce que ñu ngi ci émission jaar-jaaru nabi yi.
Parce que tey jii bu ñu doon wax ci Sam bari na, ndax wolof day wax ni nit dama ko jege matuma ko seede. Ki nga jege boo ko seedewul, kan moo koy seede?
Dégg na.
Ñun ñi muy àndal, nga xam ne li muy nekk ak ñun moo ëpp li muy nekk ak fameem, ñun rek ñoo ko war a mën a seede. Vraiment nit la koo xamante si ni nit ku baax la, waaye nit ku bëgg li muy def la te gëm ko, ndax nit dina nekk ci mbir di ko def waaye du ko gëm, da cay wut lu mu am. Waaye Sam nit ku gëm li muy def la. Soo bëggee jot jikkoom, laal ko mbaa nga laal kuy tagg Yonent bi. Amu ci xàjj ak seen nag, moo xam tiijaan bi la wala murit bi, wala léeg-léegi ñu toog ba ci yàgg rek mu dégg ñu ni tàggkatu Yonent bi diw diw defal na ko teraanga, mu fonk diw moomu ndax li mu teral kuy tagg Yonent bi. Loolu nag ku gëmul li ngay def doo am cër boobu.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow, témoignage bi am na solo. Serigne Sam mi ngi fi.
Mi ngi ci kaw.
Acca, topp sa ginnaaw nga wan
Bismillah, bismillah.
Lu mu gën a foor gën a baax.
Waaw Khalifa, mu mel ni yegg si nañ tey ñii fii Serigne Sam Mboup lañ bett si woon ci émission jaar-jaaru nabi. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Salaamaaleykum. Mën nañoo toog.
Ki may bëgg a way mooy Amiin.
Serigne Sam Mboup, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ku sopp Serigne Abdou defal
Ci seen teewaay ci kër gi, di bég lool ci initiative bu rafet bi ngeen def, waaye nag di renouveler suñu engagement ci télé bi ak borom ak ñi ko seq ñëpp, macha Allah.
Waaw Khalifa, dañu ne nit bu ñu nee baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko, waaye ñu mel na ni ñooy deuxième famille Sam ñu ngi fekk. Boo gisee Sam, ñoom ñu gis, ba tax na dañ leen a bëgg a jox ay laaj leen quelques témoignages, ñu wax ñu li nga xamante ne moom lañ xam ci Sam. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax soxna si.
Baa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye.
Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yal na Yàlla nangu.
Doon bëgg rek nga wax ñu li nga xamante ni si moom nga xam ci Sam ci jaar-jaaru nabi yi.
Ah, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li ñu xam ci Serigne Sam bari na, li ñu xam ci Sam bari na lool lool. Nit daal mënoo wax dara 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 ba weesu Sam daa baax. Daa baax moom daa ëmb lu bari, dafa baax, dafa ëmb lu bari. Ndax bu fekkee dañ naan nit baax na ndax mbokk yaa ko wax, daanaka Sam ñoo ko gën a jege ay mbokkam, ñooy nekk ak moom chaque jour, ñooy nekk ak moom chaque jour. Mais macha Allah, Sam moom zéro faute, dëgg Yàlla nit ku baax la. Sam alalam du ko boole kenn, jikkoom lépp. Dañuy dem programme, mooy jël oto bi fay ko, li ñu am ci programme ba mu jël ko jox ñu def leen seen poos. Yàlla xam na ko, macha Allah. Sam daal moom kenn mënu wax ci moom daal, waaw, mënoo weesu daa baax, waaw, macha Allah.
Mënul weesu yaa baax. Jërëjëf. Bu ko defee ñu jël keneen ki nga xamante ni si moom nga dendal, mu wax ñu moom tamit li mu xam ci Serigne Sam. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Ousseynou Loum.
Dañoo bëggoon a xam kan mooy Serigne Sam. Serigne Sam naka lay dundee ak ñi nga xamante ni si ñoom la àndal?
Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Yéen waa seen bi nga xam ne yéen a ñëw fii seet ci Serigne Sam, ñu ngi leen di nuyu di leen béggee, tey seet nu ngeen def bu baax. Ki ngeen laaj nag Comme ni ko sama mbokk mi waxee, Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye ni mu ko waxee, mooy baax mënul weesu yaa baax. Tabarakallahu, moom mu nekk nit ku baax, di nit koo xamante ni yëgagul ni mel ba tey fi turam àgg, Sëñ Sam yëgagu ko ndax mbaaxam ak moo des am wàcce boppam. Mu nekk nit ku baax, di nit koo xamante ni amul moroom. Tabarakallah, comme ni ko Tidiane Mbaye waxee, dañuy am ay jataay yu bari yoo xam ne dañ koy am di seq génn. Beneen saa bu ñu demee du demee noonu, mu jël lim am lépp ni yéen, donte ni yéen samay rakk ngeen, waaye li ma am yëpp jël naa ko jox leen. Moom mu des ak ngoram, di nit ku baax, di nit ku am ngor, tabarakallah, di nit ku tedd. Loolu daal lañ am ci li ñuy wax ci moom.
Loolu de gor rek moo ko mën.
Waaw, loolu.
Mu mel ni ki ñu doon xaar yegsi na, di Sëriñ Samb. Macha Allah, sañse nga de.
Sëñ Abdou, baatu kër gi mooy ki ko yor, baatu mbay si mooy ki ko yor, baatu Mooy ka ko yor, mooy
Delloo ziar bi. Di bég lool ci surprise bi ak mbetteel gi. Tabaarakallah, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay yi ngeen am. Surtout xam nga famille boo ci teralee kenn, teral nga ñëpp. Te ñun ñi tagg yonent bi ñëpp ay famille lañu. Yàlla dogal ngeen bàyyi seen temps, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen yitte, jël seen temps xajal ci Abdoul Aziz Ndiaye, te Aziz di suñu rakk, di suñu soppe. Loolu nag jàpp leen ni moom ngeen ko defal, waaye na leen wér ni ñun ñëpp ngeen ci wutu. Am nañ ci mbégte lool,
may ko ku mel ni.
Macha Allah, Serigne Sam, kontaan nañu bu baax a baax ci accueillir bi ñu accueillir rek, parce que dañuy naan bool ni ñu la ko tegalee rek moo lay jox envie nga lekk. Ñun ba tax na ñun dañoo am envie bu baax pour def ak yow émission, ndax ni ñu teeroo teer bi kontaan nañ ci bu baax a baax. Waaye dañuy ñëw rek xuus ci question yi.
Bismillah.
Ñu ngi ci jaar-jaaru nabiyen yi. Bu ñu nee jaar-jaaru nabiyen mooy dañuy ñëw seet si nabiyen bi, xool nabiyen bi ni mu toogee, nabiyen bi nan lay dundee ak ñi muy àndal, nabiyen bi nan lay dundee ak ay mbokkam yépp ci biir émission jaar-jaaru nabiyen yi.
Wallaahi wallaahi.
Ba tax na suñu première question dañ la bëgg a laaj suñu kan mooy Serigne Sam Mboup.
Soxna Aram, jërëjëf ci laaj bi. Xam nga Serigne Sam Mboup moom taalibe la bu Yàlla dogal mu bokk kër Cheikh El Hadj Malick, juddoo Tiwaawan, yaroo fa, màggee fa, ñu yóbbu ma ci daara ji, ñu dem jàng. Bi ñu jàngee ba génn, dem kër Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour borom daara ji, comme ni ngeen gisee ak ni ngeen koy déggee ñu koy wax toujours, mu mottalil ñu suñu tarbiya, dénk ñu ay njabootam ñuy ànd ak ñoom. Ci gàttal daal, kooku mooy Serigne Sam Mboup.
Macha Allah, kooku mooy Serigne Sam Mboup. Mën nañu xam Serigne Sam Mboup kañ la commencé tagg yonent bi?
Sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, bi ñu fàttalikoo ni ñi ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi toll fi 99, 98, 90, fin 97 ci lañ tàmbalee tagg yonent bi, ndax ci la ñu fàttaliku bi Cheikh Hadj Abdoul Aziz génnee àddina septembre 97. Côté yooyu fekk na sax ñu ciy jéemantu, mais officialisé gi dëgg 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 99 la di yéeg jëm 2000.
Mën nañu xam Sam fan la njëkk a taxaw way, kan moo ko njëkk a jox micro mu way?
Loolu nag man rek maa ko am ci jàngkat yi. Mooy Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour moo santaane conférence ca golf.
Macha Allah.
Sant ko Serigne Habib si, sama Serigne, Serigne Habib ne ma yaay way conférence bi.
Macha Allah.
Kon mën naa ni Seydi Hadji Malick moom ma njëkk a sant ni ma kay tagg yonent bi.
Macha Allah. Sa digganteeg Serigne Habib Sy?
Loolu nag diggante bu yaatu la, ndax wax naa la ko sànq, bi ñu xàmmee, bi ñu màggee, dañu gis, dañu dégg njàngale Cheikh Hadj Malick, bëgg ko, xool naka la ñu mën a def wala lan moo war a mën a nekk suñu tarbiya ci biir kër gi. Ñu xam ni tagg yonent bi moo mën a nekk suñu tarbiya. Ñu dem Comme suñu bunt ci kër Cheikh El Hadj Malick, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour la, Yàlla boole ñu ak Serigne Habib Sy, muy nekk suñu Serigne. Bi ñu njëkk a daje, dañu daje woon benn bis koor ci buntu kër papaam, fa lañu fasantee kóllëre. Loolu moo waral suñu ànd, soxna Aram, ba tey ci ñu mën a feeñal, ndax am na yu bari yu ñu séq yoo xam ni kenn mën ko wax, waaye daal biir kër papam fa lañu fasantee kóllëre. Loolu di dox ba tey jii ngay gis fu mu jëm wala fu ñu jëm, ñoog moom ñooy ànd, incha Allah.
Macha Allah. Boo ñu doon wax tey ji li nga xamante ni si moo la gën a marqué ci Serigne Habib bi nga dalee ànd ak moom ba tey jii, lan nga ñuy wax?
Xam nga nit bu ngeen àndee tey, am na fooy ànd ak sa kilifa, xat-xat yi ak na jataay ba demee wala na fa ngeen dem demee tax na bu la buñ ko dalalee rek mu fàtte la. Waaye moom, li ñu gën a marqué ci moom mooy boo àndeek moom, moom mooy sa kilifa, yow njabootam nga. Mais su ngeen àndee, balaa def maanaam fi gën a baax wala li gën a baax lay jël jox la, teg la ci ay conditions yu wér, teg la ci ay teg la, mettre la dans les bonnes conditions, ba ku la gis dang dafay jàpp ni yow mi yaay kilifa gi, fekk yow kilifa gi nga àndal. Xam nga loolu nag, bu la nit nawloowul du ko def. Tabaarakallah, yooyu bokk na ci ñi gën a marqué ci moom, ak man gi mu mën nitam, sëriñ bi dafa mën sagal njabootam. Tabaarakallah, xam nga barki dem rek sama doom di def anniversaire, mu def vidéo, te ci kaw tali bi laa ko fekk, mu def vidéo, souhaité ko, ñaanal ko. Loolu xam nga ni ak fi sëriñ Habib toll ci àddina, ndax Seydil Hadji Malick mooy sa maam, doy na tiitar. Waaye mu bàyyi léppam defal xale boo xam ni mën na ko, man mat sëtam, man mat na ko sët, di ko souhaité joyeux anniversaire, di ko taxaw, di ñu jàppale. Loolu mënuñu am lu ñu gën a marqué lu mel noonu, tabaarakallah.
Waaye bu ñu nee Serigne Sam Mboup, gis nañ ni am na ay xale yu muy àndal. Boo nee xale yi, mel na ni daf leen di former, parce que léeg-léeg nga gis ñenn ci ñoom génn di way, bu ñuy way day mel ni Serigne Sam Mboup moo yor micro di way. Loolu ban fierté lay def si yow?
Waa, xam nga toog nga fi gis ku ne xaalisu làmb lañ ma ngénte. Xam nga loolu dégg nga ko. Toog nga fi nga gis woykatu àddina boo xam ni bu vacances jotee dafay dajale ñi mu am ñëpp, fexe ba xale yi nga xam ni ñooy topp ci ginnaawam, mu investir ci ñoom alal ju bari ngir ñu jàngale jaar-jaar, mu wan ñu wane jaar-jaaru kooku. Kon tey sant Yàlla la ci ngay tagg Yonent bi ba gis ndaw ñoo xam ni seen dund yëpp dañ ko bëgg a jël jox ko Seydina Muhammad, di jaar say tànk di la roy. Loolu fierté la, loolu ndam la, loolu kontante la ak mbégte. Da ngay xam ni lislaam a ngi yokk, mais da ngay xam ni itam nit ñi ñu ngi gën a bëgg Seydina Muhammad ajaaram.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que mën nañoo xam tamit Serigne Sam Mboup lan moo ko gën a neex ba mu dalee tagg yonent bi, ak lan nga xamante ni moo ko gën a naqari ba fii nii, lan lañ ci mën a xam?
Len rek moom li ma gën a impressionné, maanaam li ma gën a neex ci sama daje yi ma tagg yonent bi saa sallam yépp, Adja Aram, mooy bis bi ma taxawee ci kanamu Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour borom daara yi, mu ni ma kaay woyal ma. Xam nga nag loolu, Aram, loolu xam nga nag loolu fierté la, ndax nga nekk xale, nekk ndaw, fi nga nekk nga nekkandoo fa ak say moroom, say moroomu waajur, maanaam ñoo xam ni mat nañ la papa, ñii mat nañ la maam, ñii say ndijaay lanu, ñii say mag lanu, ñii cër googu nga leen di jox, ak kilifa gu toll ni borom daara ji ci jamono, bàyyi fa ñooñu ñëpp, jël micro jox la, ñi la bégal ma. Xam nga nag loolu nag loo am ci tagg yonent bi lu mu neex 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 neex, xalifa Cheikh, xalifa Seydi El Hadj Malick, xalifa sëñ Babacar Sy, xalifa Seydina Muhammad, xalifatullahi fil ardi taxaw ni la taggal yonent bi nag, loo am lu mu neex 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 nag, boobu nag moo ciy gën a neex nag ajaaram.
Macha Allah. Jour bi nga taxawee mu way loola, ban way nga fa wayoon? Mën nga ñu cee wayal?
Xam nga moom dafa bëgg maamam lool, ay maamam yi sax ak baayam. Sëñ Mansour bu toogee xam-xam lay waxtaanee, Benn bis ndeysaan ñu toog nii rek ginnaaw tàkkusaan, muy wax ba tudd benn bayit rit wirdahul adba la tajjar bisa abadan. Maa ngi naan waa man est-ce que lii su ma ko yëkkatee sëñ bi duma, mais ma ni naa forcé. Ma daal di koy wax, mu ni ma jugal jugal ñëwal. Ma ñëw béggal ko ci ba mu kontaan, tabaarakallah, ñaanal ma, ma daal di daw soxna Aram.
Doo ñamal ci kii bi.
Rid wirdahul adba la tajjar bida abadan innal manahila tahmi min mazaya. Ay waay bal.
Zawaya bal daarat zawaya.
ay Sëñ Babacar ne rid wirdahul adba la tajjar bida abadan innal manahila tahmi min mazaya.
An ammat mazaya.
Ay waay.
Bal daarat zawaya ammat mazaya bal daarat zawaya.
Macha Allah, am na solo. Léegi ñu ñëwaat ci sa relation ak say soppe. Sam Mboup ak ay soppeem, naka la koy dundee?
Waa xam nga nag ki bàyyi ñëpp sopp la, munoo lu dul bàyyi sa lépp jox ko ko. Ndax toujours damay jël ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour référence rek. Daf daan wax ni doom bu nit bàyyee léppam ngir sa lépp, da ngay fexe yow tam bàyyi sa lépp ngir léppam. Mooy xam li nu seen cër bi nu am ci ñun, ñu ngi leen koy jéem a jox, ñu ngi leen ci jéem a satisfaire ngir cofeel dafa sori ajaaram. Cofeel dafa sori, dafa ruqe fa mu nekk. Nit bu xamoon fi cofeel nekk fa mu nekk, bu ko nit xamoon, kon ki muy sopp dina ko xool ba xam ko. Waaw, mais ñàkk a xam fi cofeel nekk moo tax yenn saa yi nga sopp nit sax jëlee ci déception. Tabaarakallaahu, waaye nag ñi ngi leen di jéem a bàyyi xel, ñi ngi leen di jéem a toppatoo, ñi ngi leen di jéem a nemmeeku, ñi ngi leen di jéem a satisfaire, ñi ngi jéem a xool li nu bëgg ñu ciy def suñu kemtalaay kattan ajaaram.
Léeg-léeg nga gis koo xamante ne dafa sopp Serigne Sam, dañuy da koy jël lijjanti ne ba am numéro mu woo Serigne Sam, jotul Serigne Sam, wala mu message ko vocal, Serigne Sam liiru vocal. Ñooñu da kooku day mujjee mer wala mu mujjee gis boppam. Ñooñu ana lan nga leen di wax ak ban message nga di leen?
Ñooñu leen rek laa leen di dimbalee, te loolu moom lay abal ñi may bokkal géew bi ñëpp. Mooy nag bu ñu wootee jotuñu ma wala jotuñu kenn ci ñuy tagg yonent mbaa ñu envoyé message tontuwuñ, nañu yëg ni rek fi ñu nekk ba tontuwuñ mbaa jëluñu téléphone, ñi ngi xalaat ci suñu xel lu ñu leen bégalee bu subaa bu ñu leen gisee.
Macha Allah.
Waaw, loolu rek la.
Waa dañuy ñëw ci sa relation yaak sa soxna. Man dama la naw parce que damay gis foo toog da ngay jël sa soxna, da nga koy yëkkati ba ci kaw, da nga koy aj. Lan moo waral loolu?
Xam nga nag soxna si wala suñu soxna yi dafa am foo xam ni fa lañ ñu féete ñoom, parce que ñoom ñoo ñuy yaral suñu njaboot yi. Da ngay xool nga takk wala borom tuur takk la, célébrité bu ñëpp xam. Doo am ak moom vie bu stable, du ngeen partager yu bari ngir yéene ngir liggéeyu xadara bi. Ah, doo am heure de sommeil bu baax. Tabaarakallaahu, te soxna dafay soxla intimité ak borom këram. Loolu nag buñ ko jaayee jënde ko taalibe di ñu tarbiyu. Yenn saa yi fii ñu toog ba minuit, gan ñëw fi, soxna si mooy yeewu defaral ko lu mu reere, jox ko jus mu naan, taxawu ko ba kooku dem mu ñibbi. Yenn saa yi ñu tëdd ba guddi di waxtaan, kilifa wooma ni ma demal nga defal ma barab, demal nga defal ma nangam barab sàngam, ma bàyyi ko fa, ma bàyyi ko moom mu tëdd, ma dem. Yenn saa yi ñu génn fii dem extérieur def fa ay weer, soxna si mooy sàmm njaboot gi, mooy accueillir gan ñi, mooy taxawu famille bi, tabaarakallaahu.
Te loolu musoo dégg tey ba tey. Ñi fi nekk ñëpp doy nañ ma seede, musuñu dégg kaay la ñu àtte parce que lii ñàkk gu muy ñàkk tëdd heure ak yeewu heure moo leen jotale. Musu leen musu loolu musu ñu ko dégg. Ku mel noonu nag ak ku mënti doon, war nga ko teg foo tegul kenn, parce que li góor di daj, waxuma la gàmmukat, mais li góor rek di daj bu génnee ci terrain bi ngir bégal njabootam, ngir bégal soxnaam, bu coono gi muy daj pour ñi bu ñibbisee, faaw mu fekk fi ku ko dalal, faaw mu fekk fi ku ko taxaw, ndax jigéen mooy teg ci jëkkëram ci montagne bi wane ko, soxna Aram.
Macha Allah, moo tax nga woyoon ko woy wu rëy wa, soxna Fatou. Boo gisee ku tudd Fatou danga koy ne dooñ may.
Boobu dama koy leb, xam nga boobu dama koy leb, ndax boobu léegi gaa yaa ngi koy commencé estati, te loolu dama ko koy neexalee. Gaa yaa ngi koy commencé jël sax di ko dénk seen faatu yi. Fekk bi may wax faatu yooyu, faat bi may wax faatu, faatu boobu taxul, faatu yooyu taxuñu, faatu mii la. Tabarakallah, na Yàlla dafa ma nattoo, dafa ma nattu, dama sopp ñi tudd Fatima, Yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag lu njëkk may takk soxna, Yàlla daf ma nattu woon mooy surtout naa Fatimatu bintu Rasul, dama ko sopp. Sama jàng yi may def, am na bis ma organiser ko ba pare, ma ni Marafal thème bi surtout naa Fatima la. Am na, waaw, ndax waaw, wallahi Yàlla xam na année boobu laa doon woy Zakal Malaadu Allazi. At moom dama ni nañu def thème bi ci Fatima, parce que li tax ma sopp Fatima mooy jigéen la, mais yoroon na maqaamatul qutbaniya. Ah, Fatima jàmbaar la woon. Fatima dafa doon taxawu Seydina Ali. Bi Seydina Ali takkee soxna Fatima, soxna Fatima dafa sëy si rek commencé di jooy. Seydina Ali ne ko: boo bëggatul wax ma, boo bëggul rek wax ma, ndax sëy bi demagul fenn. Boo bëggul wax ma, ñu arrêté relation bi léegi léegi, ndax demagul fenn. Seydina Fatima ne ko: bañu ma de, bëgg naa lool. Li may jooy mooy dama xam ni fii ma dugg nii tey mooy sama premier dugg ci néegu sëy. Li may jooy mooy li ma fi war a jëlee mooy boo may jël di ma jébbal sama borom subhanahu wa taala. Su may génn àddina moom ci lay génn ci sa néeg bi, man Fatima. Xam nga kooku dafa jafe ci jigéen ñi. Waaw, kooku dafa jafe ci jigéen ñi, koo xam ni daf daan da daan toog cin du tàkk këram, mu jël sërëm wala mu jël mbubb mi mu gën a fonk, ah, jox ko Seydina Ali ni ko demal nga jaay ko ngir ñu def ko ci kër gi dundee ko. Xam nga kooku tamit da boo jàngee histoire am da nga koy sopp. Nit ñi ñi ngi wax dama jeng, mais Fatima yi dama leen sopp ngir seen turandoo jooju, tabaarakallaahu.
Fatima doo am wujju.
Ragal naa ko nag.
Sëriñ Sam, lan moo ko gën a, lan la gën a bëgg ci tagg yonent bi te xamante ni amagu ko?
Xam nga soxna Aram, booy tagg yonent bi, bëgg-bëgg boo mën a am ci àddina, kaay max la, bëgg-bëgg boo mën a am, boo demee ziyaara ji yonent bi, sa bëgg-bëgg yépp day dàqu, mu ngi ci ginnaaw. Waaw, bu fekkee da ngay tagg yonent bi, mébét yoo ci mën a am laa wax, bu fekkee da nga koy def li wajhillaahi xaalisan, mébét yoo ci mënoon am, bëgg-bëgg yi, projet yi nga amoon envers tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp, boo xasee dem ziyaara ji yonent bi, bëgg-bëgg yooyu dafay nekk xale ci kaw bëgg-bëgg dem ci kaw dem ziyaara ji yonent bi. Tabaarakallaahu, moo tax wax dëgg Yàlla amatuñu bëgg-bëgg bu ñuy bëgg ci tagg yonent bi bi ñu demee ziyaara ji ko. Waaw, fi mu ne moom wax dëgg Yàlla leneen lu ñu gis wala leneen lu ñu Yàlla wërsëgale dañuy xam ni bonus la, mais li ñu gënoon bëgg mooy boo xasee tagg yonent bi, dem daara, dugg nga primaire, soo jeexalee jàng am nga bac, boo commencé tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi université, mais boo ko ziyaare jee agrégé nga. Li ma gëm mooy fi mu ne nii ay professeur agrégé lañ ngir ziyaare gi nu ziyaare ji woon Seydina Muhammad. Waxuma tukki yi, non non, waxuma ay Amérique, Italie, non, loolu mooy weccet gi ñu war a am ci tagg yonent bi. Ñun incha allah mébét bi mooy église yi sax bëgg nañ fa taxaw wax leen kanay yonent bi ngir ñu bëgg ko. Mébét yi loolu la. Kon ay Italie, ay Amérique yooyu leneen la, mais ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bëgg-bëgg bu mag bi. Maa ngi ñaan yéen ñëpp ñi tagg yonent bi Ak soppe yi, yàlla na ngeen ko ziyaar ji. Parce que bëgg yëg-yëg bi ma am bi ma lay wax lii, fekk demoo, fekk tagg yow miy tagg yonent bi, demoo ba jàkkaarloog rawdu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamoo li xew. Man nag yàlla sutura bi ma ci defal mooy man guddi altine la départ Dakar dimanche. Bisu altine laa àgg Madinatul Munawwara. Waaw, bisu altine laa àgg Madina, bis bi mu juddoo. Guddi àjjuma su ma juumul ci laa jóge, ci laa agsi Sénégal ñu nganale ma. Te yonent bi guddi àjjuma ci la leeru Abdallah tuxu dugg ci ndiggal Sittuna Amina. Bisu altine la juddu. Kon man bu ma déparé guddi àgg bisu altine rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, agsi ñu nganale ma guddi aljuma, damay xam ni Seydina Muhammad boole na ma ci ñi mu tànnal boppam ajaaram.
Macha Allah, mel ni ñi du coronavirus bi ñu nekkoon, gis nañ ni ci ñëpp la metti.
Bi ñu nekk ba léegi.
Waaye mel na ni metti woon na ci nabi yi te ba léegi.
Waaw.
Naka ngeen dundee woon coronavirus bi?
Corona moo ñëw rek. Corona bi muy ñëw fekkoon na fi yonent bi mu ñuy teral. Bi mu ñëwagul fekkoon na yonent bi duñ teral. Kon buñ ci nekkee te yàlla tax, bu corona di ñëw day fekk yonent bi ci biir palais yi. Xam nga émission bi rek bu corona ñëwul woon mënoo ko am parce que dañuy fekk ñu gàmm ji wala ñu conférence yi. Kon ñu ngi nii toog, wax dëgg yàlla lépp a ngi dox, macha Allah. Ndax dox gi mënul weesu tey boo amee soxla mu faju, su keneen amee soxla jaare ko ci yow, yaakaare ko ci yow mu faju. Su soo feebaree faju, su sa soxna feebaree nga faj ko. Ñi ngay àndal bu nu amee xaalis def seen poche, boo amee jox leen ngeen bokk. Ndax loolu lañ ma tàmmal man, loolu mooy sama yitte. Sëñ Mansour borom daara ji moo waxoon su ngeen demee ànd ak ay nit, lu ngeen am bokk leen ak ñoom, luñ am bàyyee leen ko. Parce que nit boo ko bàyyee xelam, bàyyee ko boppam, bàyyee ko soxnaam, du la jëndee dara. Mais yii dafa sax ci xol ba koo ko xëcc ak moom rek ngeen am problème. Cheikh Hadj Malick loolu la rawee sëriñ si yëpp, daf fexe ba ku ko yaakaar mu bàyyi la ak sa xel, bàyyi la ak sa alal, bàyyi la ak sa soxna. Kër alaaj Maalik rek ci kër nit yàlla yi moo am, moo amul bàyyil dem yebal ma ci soxna. Par exemple Abdou Aziz Ndiaye yebal ma ci soxna Aram, ma dem ñaanal ko sama bopp. Loolu am na fépp ba mu des kër alaaj Maalik.
Alaaj Maalik, macha Allah.
Ah waaw, da nga koy ñëwee rek.
Waaw, ñu ñëwaat tey jii, boo amee benn message boo xamante ni danga koy jox xale yi nga xamante ni si ñi ngi doog dugg ci tagg yonent bi, ana lan nga leen di wax? Ban message nga leen di
Xam nga ñun ñëpp sax ay ñu gën a góorgóorlu rek. Gën a bàyyi xel li nu yor, gën a bàyyi xel li nu yor, gën a bàyyi xel ki nu am. Parce que xam nga dafa am métier bu ñu yor te mooy métier mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii nag la ci yàlla def mooy succès bi yàggul, man gi yàggul, xew gi yàggul, moom bayre bi yàggul. Parce que ci biir fi ngay xewee dafa am kenn ku làqatu rek, balaa yàgg ñu recruter ko, teg ko sur la planète internationale, mu folli la. Bayre bi it yàggul, dangaa daje ku aay rek. Su ma dajee ku la gën a aay, ku gën a aay ki nga am, mu defal ma lu raw li la ki nga am defal, su ma la rombee baatare la.
Loolu dëgg la.
Bayre bi kon yàggul. Ak ban laa waxoon, man gi yàggul parce que dangay am 20 ans bu mu yàgg ba sa xel dem ni ci lay yem. Dangay am 50 ans léegi, te boo amee 55 ans say doole day sa doole day gën a wàññeeku. Boo ci boolee am kër di wut dépense, sa xel da lay réer, dootoo mën a xalaat, sa kàttan dootul bari, dangay màgget. Bu ko defee da ngay preuve da ngay da ngay sàlloo doom toog di seetaan keneen ñëw di la ko defal. Moo tax man gi Ak bayre bi ak xew gi benn yàggu ci. Loolu nag li lay mën a tax nga def ko ba génn àddina, ku la dégg ni eskay bi ci njëkk mooy am kilifa. Waaw, bi ci njëkk mooy am kilifa. Am kilifa nag dafay ëmb li ma la bëgg wax yépp, Adja Aram.
Macha Allah, mu mel ni ñi ngi ci suñu fin émission, waxtu bi mi ngi dem. Dañuy bu ñu nag dañoo baaxoo bu ñuy def émission bi ba émission bi di bëgg a jeex, ni ñu koy terminer mooy dañuy jël ay air jox la nga xool air waykat bu la neex nga way ko, wala ñu jox la ku ci mel ni suñu maam Abdou Aziz Mbaye tey ji boo ñu doon, parce que gis nañ ni Serigne Sam moom macha Allah dafa polyvalent, gis nañ ni foo ko kii mu ñëw, tax na kiyal ñu rek Abdou Aziz Mbaye.
مصطفى كانوا إذا احمر بأس يتقون به وقد بدت في حنين غاية القدوم. رمى بأس مصطفى بغلول النبي نين غاية الغلوم. مصطفى وصليا
وصليا يا إله waaw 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 moo déggalee
وجزيا أبدا أنا محمدنا
محمدنا
المختار في
Seydi El Hadji Malick ne wasalliyan ya ila waaw waaw wajziyan waaw abadan waaw waaw anna muhammadana
المختار في القدم.
Ñu ñëw ci suñu maam Dut Kenn.
ليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدنا المختار في
الفامن وسليا يا إلهي njóg abada ana muhammadana المختار في الخدم.
way digal يا من أتى بخلاص فايق درارا أي باي قد جئت ما يعجب السودان والغرراء أي باي زينت مسنا على خير البرية من هي باي قد أنزل الله في أمداحه سورا yow baay sa géeju xam-xam gi tefes gi ci la gaay am wa baxru ilmika yakfi nnaasa saaxilu yow baay siyaani fi qaribun baayidun shamara yow baay inno id ara dalla aba min nuri nabil alami.
Ñu ñëw ci sa, mën nañ ni sa génération, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Mbaye.
Ah, nahnu awlaadu Tijaani min ubuwatil maani.
Nahnu awlaadu Tijaani min ubuwatil maani.
Sëriñ Cheikh ne wala minhu nasibu fawqa gaayatil amaani.
Nahnu awlaadu Tijaani min ubuwatil maani.
In Cheikh ne jaana xayrun amim.
Waaw waaw.
Hibatan duna intihaan.
Jërëjëf Sam.
Anta kal ghaythi idha ma Saba yajri bimtinaan.
Yeye nahnu awlaadu Tijaani min ubuwatil maani.
Serigne Cheikh dem na
walana minu nasiba
fawqa gaayatil amaani.
Ñëw ci sa rakk Pape Malick Mbaye, ñu tëjee ko rek.
Ya Rasulallah, yaa jara màggal.
Mamadu Zabu ya Yow Mamadu Zabu ya, yow Mamadu Zabu ya Yow Mamadu Zabu ya, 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 yow Mamadu Zabu ya.
Rasulallah. Rasulallah. Rasulallah.
Ay waay ma di la way man ya Rasulallah woo
Yaa jara màggal.
Yow Mamadu Zabu Yow Mamadu Zabu.
Sang baa nga Madina.
Ay waay ma di la ya Rasulallah woo
Yaa jara màggal.
Yow Mamadu Zabu ya, yow Mamadu Zabu.
Abdul Aziz Njaay laay bégal.
Ay waay ma di la ya Rasulallah woo
Yaa jara màggal.
Yow Mamadu Zabu ya, yow Mamadu Zabu. Ay waay ma di la ya Rasulallah woo
Yaa jara màggal.
Yow Mamadu Zabu ya, yow Mamadu Maodo yaa ñu xamal ya Rasulallah woo
ñu xamal yonen. Yaa jara màggal.
Yow Mamadu Zabu ya
Di jotee ma way.
Wayal.
Yaa jara màggal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aram ngiraan moo ni naa way.
Sam wayal.
Yaa Rasulallah.
Tey la bisu bu yonel.
Yow soo ma way loo ma way ay waay.
Wayal.
Yaa Rasulallah.
Soppay Aziz Ndiaye ci yonel.
Aram ngiraan moo ni naa way.
Sam wayal.
Yaa Rasulallah.
Yéena tantali yonel.
Yow soo ma woowee ma way.
Sam wayal.
Yaa Rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, lii neex na de, waaye man maa lay ñaan way bi pour man ci sama bopp. Al Amin, sa air yow du yàqu.
Tukiri dina ji ku ci sañoon am ku mel ni yow.
Yow baay.
Babacar See la tànn ngay amiin ca Tiwaawan.
Këri diine ji ku ci sañoon am ku mel ni yow baay.
Yow papa
Waane sëñ Abdou, sëñ Babacar Sy nu la tànnal amiin ca Tiwaawan.
Ëttu këri diine ji ku ci sañoon am ku mel ni yow.
Am ku mel ni yow.
Sëñ Babacar See la tànn ngay amiin ca Tiwaawan.
Ëttu këri diine jépp ku ci sañoon am ku mel ni waane sëñ Abdou, sëñ Babacar Sy nu la tànnal amiin ca Tiwaawan.
Oh, yow papa Aram benn xalifa amoon jamono sëñ Babacar.
Jamono sëñ Babacar Sy.
Jamono bi benn al amin.
Mawlaaya Abdo bu Tiwaawan ëttu këri diine ji ku ci sañoon am ku mel ni yow.
Am ku mel
Waane sëñ Abdu, sëñ Babacar Seen nu la tànnal amiin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdu lañ doon tiitaroo.
Al Amin lañ daan leerloo.
Yow lañ daan sago fu mu jëm.
Mawlaaya Abdo bu Tiwaawan ëttu këri diine jépp ku ci sañoon am ku mel Waane sëñ Abdu, sëñ Babacar Seen nu la tànnal amiin ca Tiwaawan.
Am ku Amet Mbay du yónni waaju matul.
Waaju matul.
Ab ragal du
Ab ragal du jiite mbiram.
Moo waral mu tànn la ngay
Général be Tiwaawan ëttu këri diine ji ku ci sañoon am ku mel ni yow.
Am ku mel ni
Waane sëñ Abdu, sëñ Babacar Seen nu la tànn général be Tiwaawan.
Sëñ Babacar Sy mooy ki la woo. Nan la kaay ma dénk la tey.
Waaw.
Dina jàngi yaa
Yaa ma ci doy général be Tiwaawan ëttu këri diine ji ku ci sañoon am ku mel. Waane sëñ Abdu, sëñ Babacar Seen nu la tànn général be Tiwaawan.
Sëñ Abdu actualité jamono nga xol yi yaa ci ne.
Xol yi yaa ci ne.
Yal na Yàlla dolli leeram Al Amin ca Tiwaawan.
Ay sëñ Abdu actualité jamono nga xol bi yaa ci ne.
Xol yi yaa ci ne.
Yal na Yàlla dolli leeram Al Amin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdu yal na Yàlla dolli leeram Al Amin ca Tiwaawan.
Ay sëñ Abdu yal na Yàlla dolli leeram général be Tiwaawan.
Man laaj ana taalibe Cheikh yi.
Jërëjëf sëñ Babacar.
Oh, ana taalibe
Ay waay jërëjëf sëñ Babacar.
Abdou Aziz Ndiaye.
Du Aziz Ndiaye ay waay jërëjëf sëñ Babacar. Eh waaw waaw jërëjëf sëñ Babacar.
Yow ki nga woon.
La ilaha illallah jërëjëf sëñ Babacar.
Oh, Seydi Jamil.
La ilaha illallah jërëjëf sëñ Babacar.
Seydi Jamil.
La ilaha illallah jërëjëf sëñ Babacar.
Seydi Jamil Bayu Ahmad.
Ay waay Baye Jamil.
Bayu Mansour.
Baye Jamil.
Bayu Serigne
Baye Jamil Ahmed Jamil sama sëriñ nga waaw. La ilaha illallah jërëjëf sëñ Babacar waaw góor waay.
Macha Allah, li neex na de. Waa Sam, léegi nag dañuy bëgg a tàggatoo yëlëb basang yi, waaye nag dañoo bëggoon nag dégg naa, du ma ne dégg naa sax ndax daje naa ak yow tànt bu dul benn di ñaar, bala ngay wax faaw nga reetaan loo nit ñi. Léegi ñun dañoo am lu ñu bëgg a ñibbi ñibbi waale rek.
Moom daal xam nga ndeysaan macha Allah, Yàlla daal, Yàlla nit ku baax la. Yàlla nit ku baax la. Yenn saay mbir dal la, yenn saay mbir dal la nga tiit, mais yenn saay mbir dal la nga jànnaxe. Waa ji dafa fayeeku 3 millions 500. Jamono boobu saxaar moo am train, mu jël saxaar gi Dakar jëm Thiès. Bi mu duggee ci saxaar gi rek am ku ko fekk mu toog, mu dagg poche bi tafu 3 millions yi. Bi mu ñëwee ba Thiès di wàcc saxaar gi, làmb poche bi, poche bi sar, mu ni non non, lii mënul nekk. Et pourtant bi may dugg ci kalpe bi, train bi mi ngi ci sama biir poche. Ndeysaan dafa jànnaxe. Bi ma demee ba Mango Di jënd puut ci laa làmb dajuma dara. Waaw, dafa jànnaxe.
Jànnaxe baaxul.
Dafa jànnaxe.
Sam, lan ngay tëjee lan ngay tëjee?
Gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñaanal ñëpp Yàlla, ñaan Yàlla yokk suñu cofeel ci Yonent bi ali. Ay waay, maa ngi jégalu baax. Xam nga yéen waru leen ree ba mu jural leen coono bi. Maa ngi jégalu loolu baax a baax. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp tawfiq. Bég naa ci site bi lool, di leen wax ni nag renouveler naa sama confiance ak engagement bi. Ñaan Yàlla yokk leen dëgëral ci daraja Yonent bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, macha Allah, Serigne Sam Mboup, kontaan nañu bu baax a baax. Man fierté bi ma am tey sax, mag Yàlla rek ñoo ko xam. Kontaanoon naa trop ci ñëwoon pour defal la émission bi. Lépp lu ñu ci séntu woon rek, suñu borom defal nañu ko. Ba tax na dañu leen di jaajëfal bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax yaa ñi nga àndal. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Di jaajëfal ñi nga xamante ni si ñoom laa àndal, muy Khalifa Diop, Pape Samba, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax, Mamadou Dia, ñëpp bàyyiwuma kenn. Tey jii fii lañ ñëwoon Malika doon seet ci Serigne Sam Mboup, dafa ko jaajaaru nabien yi. Ah, amoon nañ contentement bu baax a baax. Ñi ngi gërëm diaspora bi yëpp ak ñi nga xamante ni si ñi ngi abonné, ñi ngi aimé, ñi ngi suivre, di wax képp koo xamante ni si abonné goo, dawal nga abonné.
Mais nañ abonné nag, nañ abonné parce que dama bëgg ñëpp abonné. Moom daal bëgg naa site bi ñëpp abonné ci. Ndax nag fii lu baax rek fii génn. Dafa am benn waykatu àddina bu siiw bu ñuy wax Viviane. Jàmbaar la. Li mu wax yëpp benn benn baat rek ma ci neex. Mooy dafa jékki-jékki toog ci concert bi, ñëpp di ko déglu. Mu ni ku bëgg lu baax, kaay fii. Ku bëgg leneen, neel nii. Léegi nag ku bëgg lu baax, ñëwal fii ci Abdoul Aziz Ndiaye TV. Incha Allah ñu wax la Yàlla, wax la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax la jàmbaar ji Cheikh Seydi El Hadji Malick. Na ñëpp abonné.
Macha Allah, mi ngi noonu, na ñëpp abonné. Diaspora beeg ñu nekk fii, fu waay mën a nekk rek, bàyyiwuñu kenn. Ku mën a abonné rek, dawal ci YouTube bi nga abonné page YouTube Abdou Aziz Ndiaye officiel. Ñu ngeen di jaajëfal bu baax a baax, di leen doon am contentement bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi gërëm ñëpp. Ki leen doon defal émission bi di jaajaaru Nabien, di seen bokk, di seen xarit Adja Aram Ngiraan bu Al Amin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.